Daleen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV, cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikkaat si jàngatu bés bi. Vidéo tey bi nag dina am wuute ak vidéo yi nga xam ne nag ñoo ngi koy faral di dugal. Jàngatu bés bi nag dafay jëm si jéego yi président Ousmane Sonko daal di teg ba àgg fi mu àgg. Changement bi nga xam ne nag def na ko si politique jeunesse bi jamono bi nga xam ne nag ñoom ñëpp ñu ngi jubali politique bi di xam li nga xam ne nag mooy xew ci Sénégal. Xaalis bi nekk ci réew mi fan lañ koy dugal, ñëpp seeni xel ubbeeku, bàyyi fobu metti bi nga xam ne nag daanañ ko topp, waaye léegi nag seenum réew moo leen yitteel. Comme ni ñu ko waxee tey ci loolu la ñuy àddu nag ak ay jàngat yu ama am solo te pertinente comme ni ñu koy faral di defee. Président Ousmane Sonko ñu bari sax di wax que ne nag dafa am lu baree bari loo xam ne nuróo na ko ak kii di Thomas Sankara. Loolu lépp dinañ ci dikk ak ay jàngat yu ama am solo comme ni ñu koy faral di defee. Jàngeen jëf, bu leen fàtte abonné tey like vidéo bi, loolu dina ci am solo. Ñu daal di leen di dégtal contenu bi ngeen daal di koy teewlu. Jàngeen jëf.
Am benn patriote. C'est-à-dire moom soo gisee ñu tëj ko kaso, patriote yi dal revenir à la raison, mooy c'est que moom junj na ko quoi. Bu yàgg day wax ne lu munti xew rek alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah ala kulli xaal. Comprendre nga? Nel bene nel maale, moo xam lu positif moo xam lu négatif. Parce que moom li gën a am solo ci doomu aadama mooy tawhid, te loolu Yàlla daf ko ko defal. Patriote bi France la nekk di vivre, am yu muy lijjanti ay ati at. Bi ñu yeggee ci cappaandaw ga ñu gàntal ko. Avant moo dem woo na ma ne ma imam maa ngi dem. Mais bi mu ne allo, ma ne ko allo, li ma njëkk a wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala kulli xaal. Ma ne ko ah frère, kon sant Yàlla. Mu ne ma li ma bëggoon aw ma ko. Mais bi ma demee taxaw ñu jox ma négatif, sama xel ci président Ousmane Sonko la dem. Kon Grand Sakho, président Ousmane Sonko li mu liggéey ci société ba, fayam ca Yàlla moo gën sax ay nguuru àddina yi ngay gis. Te li may wax ni nekkul dama ko teg sama bànneexu bakkan wala dama ko teg ci sama leader la, mais mbir la moo xam ne képp ku soxorul kolu kiñaan nekkul ci yow, li may wax nii xam nga ko. Tey bu njëkk ba télé yi lan nga daan gis ay yu ñàkk fayda, mais télé yi tey ñoom ñëpp ak site internet yi dañoo impliqué wu ci lii xew ci réew ba. Tey boo yu bëri tey ay làmb ak ay soirée ak ay xam nga dara intéressé tu leen. Man am na si booy yoo xam ne dañ may envoyé photo, nekk ay booy yu ndaw tollu si buntu àddina, mais booy dañuy bàyyi seen kanam yi, xam nga yëre yi so, c'est-à-dire booy yi dem nañ ba talatuñ dara si seen àdduna. Am na si koo xam ne nii sax daf ma mus a envoyé photo, maa ko gëtën ne ko mais demal nga watu ji, nga kilin, nga delluwaat. C'est-à-dire booy talatuñ dara, booy fi mu noonu ni loo wax dañ naan la ñoom pétrole beeg gaz bi moo leen intéressé. Non, président Ousmane Sonko sa waay Yàlla da koo may. C'est-à-dire yeneen panafricains yi luñ réussir wutoon ay ati at, moom dafa ñëw ci benn diir bu gàtt moom mu réussir ko, moom président Ousmane Sonko Grand Sakho. C'est-à-dire Yàlla may ko benn charisme nga xam ne yow loo gàtt gàtt xam-xam ak loo ñàkk-ñàkk dégg-dégg, moom bu waxee rek su la Yàlla defalee tawféex yow di nga comprendre kii lan la bëgg a wax. Xam nga voilà, di nga comprendre kii lan la bëgg a wax. Tey ñu bari ñu ngi wax ne Thomas Sankara fekkeewul jamono internet, Patrice Lumumba, ay ñoom Nelson Mandela, comprendre nga. Mais président Ousmane Sonko moom dafa communiquer ak patriotes yi, c'est-à-dire dafa anticiper quoi, préparer patriotes yi. Parce que Nelson Mandela durant bi mu nekk ci kaso bi yëpp gis nga amul ku jël projet bi, donte gars yi ñu ngi doon xeex, moom mu ngi doon wéyal xeexam. Abdoulaye Wade plus de 25 ans mu ngi ci pouvoir bi, gis nga même bi mu wàccee, xam nga gis nga li xew PDS, benn nit a fa nekk.
Nga dem tey Parti socialiste, ñoom faatu neen fa yàllaahu, dara bëggatuñ dara sax ñoom. Ñoom teel nañoo comprendre ne ñoom politique bi ñu doon def ak bii xew léegi bokkatul. Moo tax ñoom ñu teel a dem rangé wu ay ñas ak ay Parti socialiste, mooy ñoom Aminata Mbengue Ndiaye, ñoom Abdoulaye Wilane. Ñoom teel nañ xam ne ñoom wax dëgg Yàlla Pastef lii mu indi nii, voilà quoi. Kon président Ousmane Sonko dafa préparer peuple bi, parce que li muy nekk ci kaso bi yëpp lan la teewul mu ngi exister. C'est-à-dire ñoom seen yéene ak seen bëgg-bëgg mooy def de telle sorte que président Ousmane Sonko politiquement parlant dañ koy suul. Mais xoolal, dugg na, mu ngi ci jeel bi, non, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Communiqué wul ak ñun comme ni ñu doon communiqué, mais tey la gën a nekk actualité moom président Ousmane Sonko. Amul benn bis booy xëy te journaux yi duñ bind ci moom, amul benn jour booy xëy te télévision yi, plateau télévision yi, site internet yi duñ wax ci président Ousmane Sonko. Même France 24, RFI. Comprendre nga grand Sakho, Yàlla tere Yàlla tereeti, bu doon man la, même bu fekkee sama ruuxu gi dem na bar sàq sax, mbir yi noonu rek lay demee. Loolu nag mbir la moo xamante ne que ni Yàlla moo ko defal, Yàlla moo ko defal. Patriote yi tamit liggéey ci liggéey bu am solo, yendaluñu fanaanaluñu, chaque jour ñu ngi actif. Démb rek am na kenn ku ma dégg ci ñoom muy wax lu mel noonu. Démb rek am na ku ma dégg ci ñoom muy wax loolu quoi, mu ne patriote yi génn ci jeel bi, détermination bii ñu àndal, ñoom ñoo ëpp détermination sax ñi bàyyi ci biti quoi. Te effectivement man am na ñu ma ci waxtaanal, xam nga, am na ñu ma ci waxtaanal. Xam naa foofu laay tëjee comme ni nga ko waxee, plateforme yëpp nañ def cagnotte levée de fonds, parce que plateforme yi ku ci nekk, muy Sonko TV, muy yeneen panel yi, amoon na ay combattants yoo xam ne ñu ngi woon ci jeel bi, comprendre nga. Parce que comme ni nga ko waxee, may leen 5000, may leen 10 000, may leen 20 000, baax na, mais mbooloo mooy doole. Tey nii ñu doon laajee jamono yi ñu barricadé président Ousmane Sonko, gars yi di am ay 400 000 ak 500 000. Jamono xeex bi tamit gars yi di cotiser, macha Allah. Man jàpp naa ne tamit panel yi dañoo war a defaat nu mel noonu, jàppale leen, comprendre nga, intégré la waat leen si suñu biir. Parce que comme ni ma ko waxee, ñoom instant bi li ñu gën a soxla mooy psychologiquement, parce que am na si ñoo xam ne seeni famille mun nañ leen mere, abandonné leen, du dëgg, par rapport ak ñoom si xeex bi. Parce que nekkul la ñëpp d'accord, nekkul ñun patriotes yi ñun ñëpp suñu famille dañoo d'accord si luñ nekk, du dëgg. Rawatina nga dem jeel, xam nga, nekk fa ab diir. Kon tey ñun ñoo leen war a intégré waat, dugalaat leen, fexe bañ bokk ci société bi. Psychologiquement tamit ñu jàppale leen, financièrement tamit ñu jàppale leen, parce que wax dëgg Yàlla ñu jar a jàppale leen. Tey ñun ñëpp buñ fi demee ba continuer di wax ci plateforme yi, Pastef di exister, ñoom ci leen bokk. Waaw, loolu moom il faut ñun ñu reconnaître ko. Voilà, di la jaajëfal bu baax, di wax ne kàddu yi am na solo. Force force rek, incha Allahu taala, nous sommes proches à la victoire. Voilà, affaire yi moom wax dëgg Yàlla combat bi mun naa wax ne gagné nañ ko à 90%. Am na ñu may wax sax naan ma à 99%, mais ala kulli xaal moom ndam li moom jege na, incha Allahu rabbi. Waaw, Sénégal moom fii ak at yii di ñëw nii moom sawaay moom patriote yi rek, parce que xale yi am 6 ans fii ak 10 ans dinañ am 16 ans, xam nga, xale yi am 10 ans fii ak 10 ans dinañ am 20 ans. Voilà, te xale yi moom wax dëgg Yàlla, xale yi am 5 ans 6 ans yi sax instant yi li ñu lay wax mooy Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Waaw, li gënoon a jafe nag, waaw, parce que tey Parti socialiste bi mu fi jógee, xaaral ma ñëwaat si beneen audio, parce que tey Parti socialiste bi mu fi jógee am nañ problème mu leader. Jël leen Abdou Diouf teg ko, Abdou Diouf dem ba benn certain moment bëgg a dem, xam nga, jël Ousmane Tanor Dieng def ko numéro 2, moo indi Niass gedd, Djibo Ka gedd. Xam nga, gedd googu mu gedd moo leen affaiblir. Ñu dem élection 2000. Xam nga, génn googu Niass génn, parce que Niass moo dem jàppale Wade deuxième tour, Wade gagné. Voilà, Niass moo jàppale Wade deuxième tour élection 2000, Wade daal di gagné. Xam nga, loolu yëpp li ko indi mooy préparé wuñu seen numéro 2. Xam nga, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade gis nga, APR gis nga, Idrissa Seck gis nga. Xam nga, te Pastef wax dëgg Yàlla parti bu organisé wu la boo xamante ne que ni ah tey xam nga, c'est-à-dire nguur gi bokk na li tax affaire bi tremblé, coow li, xam nga, mel ne àdduna bu wàcc seen kaw wala àdduna buy tukki. Mooy Jomaay, kenn yaakaarul woon ne nii lay demee, xam nga. Mais après communication ak massification bi patriote yi def mu gaaw, Jomaay Sonko, après plus rapidement possible nga gis sénégalais yi adopté ko. Man sama doom yi ndeysaan, kenn ki ku jigéen ki ndeysaan, keroog dama ko woo mu xaw a frustré wu. Léegi ma laaj yaay ji ne ko lan la, mu ne ma maman boobu ba léegi mu ngi jooy parce que dafa déggoon ne dañuy libérer président Ousmane Sonko, libéré wuñ ko. Après muy jooy jooy yu métti nag, xam nga. Léegi bi ma ko yaay ji passé ñuy waxtaan, ma ne ko maman yow lan ngay jooy? Mu ne ma non, dañ ne ma Sonko day génn te génnul. Voilà, ma ne ko non, Sonko dina génn. Mu ne ma ak Jomaay. Wallahi lazim, xale bi dama ak Jomaay, parce que papa Jomaay mooy Sonko te Sonko mooy Jomaay, kon Jomaay tamit dafa war a génn. Xam nga, si ay xale yoo xam ne nii amaguñ sax 6 ans, macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel. Kon ñun président Ousmane Sonko daf ñu nàmpatal si patriotisme ak nationalisme, mais génération bii nii ñoom déjà ñoom nàmpatal nañ leen ci ba pare. Moo tax Sénégal la ma doon wax rek, président Ousmane Sonko coow li fan la war a nekkee, mu toog ñaari mandat, génération bii nii màgg. Waaw, génération bii nii màgg. Voilà, mais de toute façon sant Yàlla quoi, le combat continue sama gars yi.